Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa leen di ziar wér wér. Namoon naa leen, namoon ngeen ma. Waaw, di ziare kuluxum, waaw, di ziare yëpp, di ziare sama mbokku militaire yi, di ziare gaa yëpp. Dama ne woon nag du ma wax ci vidéo, mooy le gars là, il s'appelle Amidou Kala, xaw ma lan gala. Maa ngi koy dégg, maa ngi déglu vidéo mi, dama koy déglu di ko dégluwaat, mais kii daf ñu yablu quoi, parce que daf ñu yablu, parce que déglu naa vidéo ba mu jeex, muy ñaxtu quoi, di kaas naan ñoom dañ def concours gendarmerie, gendarmerie jëlu leen, ah, et tout. Ñu nekk fii naan dañoo def 17 000 éléments, ñu def concours épreuve physique, ñu sélectionné 12 000 et tout, ñu dem épreuve écrit, ñu jël ci 400, 400 yi def ci 100 liste d'attente et tout, nangam ak nangam, ex kenn xamul lu mu wax ba bàyyi nii. Wax a wax a wax ba nice naan non, peut-être gendarmerie jël na ay éléments yi mu jël, peut-être ñoom, ah, ils ont passé là-bas Bango, ah, moo tax ñu jël leen, parce que ñoom ay militaire lañ. Non, ñàkk xam li mu waral dafa bëri. Yow yaa ngi nekk étudiant, yow bi ñu la waxee kaay nga dem armée, demoo, da ngaa bañ. Yow militaire yi nga xamante ne ni dañoo jaar Bango, jaar 12e bataillon, trimé foofu, dafa seen 4 mois yu saf-sap, jóge fa dem def seen FQA yu saf-sap, ñoom ñu pare servir seen unité ba matal seen 2 ans, def concours gendarmerie bi, admis wuñ, ñu tee leen, ñu ne patt toog, ne patt noppi, waxuñu, di xaar beneen concours, beneen, beneen ak beneen buy ñëw. Am na ñuy too xam ne toog nañ ay 10 ans batsee di ko galéré, ñi nekk ci gardiennage yi, ñi nekk ci leneen ak leneen, ba keroog suñu borom di leen jàppale ñu admis concours. Yow benn yoon, te benn yoon bii nii gendarmerie moo ko defoon, état def ko pour jàppale leen, ah, pour jàppale étudiants yi, parce que lii c'est la première fois mi ngi doog a am gendarmerie di recruter ay bacheliers. Musul am gendarmerie jël ba jël ay bacheliers. Yéen bu ngeen amee ñu jël ci ay 150 wala 200, da ngeen war a sant. Yéen un sax waruñu ko woon jël ci yéen, un waruñu ko woon jël ci yéen, mais ñu dimbal leen, jël leen, ngeen nekk ci médias yi, réseaux sociaux yi, fu ne ngeen nekk fa di ŋawi ŋawi, di rëy làmmiñ, di ubbi seen làmmiñ yi, di wax naan nii ak naa. Yéen anciens militaires yi waxutuñ, yéen ngeen di wax. Yow léegi, yow ñi servir, léegi ñi servir gendarmerie nag, les ex-GA, les gendarmes auxiliaires la, ñi xam ne ñoom ñoo servir gendarmerie, ñoom waxatuñ, yéen ngeen di wax. Ñi def ba 12 génn dem servir gendarmerie, def jaar Kébémer, dafa seen 4 mois yu saf-sap, jóge fa ñëw seen unité servir gendarmerie ba pare, yor seen bonne conduite gendarmerie, yor seen état signal, yor seen livret individuel, def concours bi, Yàlla suñu borom tudd leen ci, ñi ngi toog ne pat géré di xaar ne xam ne loolu la Yàlla bu daal dogal, parce que ñëpp mënuñoo réussir andoo lépp, ñëpp lu mu nekk, ñi dañuy dem, ñi bañ a dem. Affaire de concours nag nekkul da ngay jàng wala nangam, non non, affaire bi sens la rek. Bu sa sens nekkee, Yàlla tudd la ci, da ngay dem. Nit admis na fi concours génn accidenté, nit admis na fi concours trimé, def stage ba pare décédé. Loolu lépp gis nañ ko fi. Fii looy ñaan, da ngay ñaan mu nekk sa njiglaay. Ah, maa la dégg nga naan non, dañ la mardi prochain, xaw ma nu mu fa demee noonu, naan da ngay marche de Dakar à Fatick. Da ngay marche Dakar ba Fatick, demal yoon bàyyi noonu, jaar APS bi ilaa Kaolack bi, est-ce que parewul sax? Mën nga jaar foofu, mooy gën a gaaw. Bis boo marché Dakar ba Fatick, dootoo ko defati. Te yow moomu di wax, yow Amidou, yow laay waxal, man maa lay tontu. Man Serigne Babacar Gueye, ex gendarme auxiliaire, waaw, jaar SI Touba, jóge fa dem LSP, maa lay tontu. Yow lu ma mën a waat ba waat mooy leer na ma ne tey bis bu la gars yi copte woon nga admis gendarmerie, boo demee école da ngay daw. Yow da ngay daw. Yow boo dawul man ma xàcc, boo dawul man ma jël samay diplôme ma xotti ko. Da ngay daw pare nga nekk di ngoj wej, di wax wax, di nangam, di expliquer nii, fu ne nga war fa di wax. Yow ñun waxatuñ, yéen ngeen di wax. Bu leen wax, ngeen toog ngeen gëm Yàlla. Ana lii? Lii lan la? Xoolal lii, lii lan la? Lii lan la? Lii bonne conduite la, gendarmerie nationale, service gendarmerie, yor sa bonne conduite. Lii lan la? État signalétique mi ngi nii. État signalétique boo ko xamul da nga koy laajte. Bu dee am ngay mag yu def armée, nga laaj la mooy état signalétique. Lii mooy livret individuel, lii moo lay topp. Ñun ñu ngi ko yor na pat toog ak moom di gérer suñu ruux, kenn xamuluñu dara. Nga topp naan gendarmerie nii, gendarmerie naa.
Non, non, gendarmerie du fowukaay. Armée sax laa wax du fowukaay. Armée du fowukaay. Homme de tenue da ngeen leen di respecté. Mais nag léegi Sénégal dafa neex, fu waaye day toog ne di ŋaaw di ŋaaw di topp ci kaw gendarmerie naan nii ak naan naan. Non, non, loolu c'est pas normal. Topp di wax naan nii naanal gendarmerie nii. Non, non, man su ma nekkoon général bi, yow dama lay copté, dugal la école nga dem. Te boo demee, li ma mën a waat mooy da ngay daw, parce que li ngay wax gëmoo ko, gëmoo ko, amoo sax fit boobu. Ngay wej weji nii di mbalalali di wër ci réseaux sociaux yi naan non, dañoo war nangam. Mais soo defee concours admis woo, doo toog nga gérer. Looy wax lan nga bëgg? Sa ñaata moroom ñoo fi nekk? Sa ñaata moroom ñoo fi nekk jaar armée, servir gendarmerie, admis wuñ, toog. Yow demoo fenn, yaa ngi nekk si étude yi, yow admis woo, ngay wër di ngeen wër di wax di sonal nit ñi. Waaye dimbali leen ñu waaye tamit nag, dimbali leen ñu waay. Gëj naa wax nag, mais man moom maa ngi toog. Mais gendarmerie moom, ku ko okk, man dama lay xuri. Ku okk gendarmerie, dama lay xuri, parce que ñun ñoo leen gën a bëgg armée quartier gi fop, ñun ñoo leen gën a bëgg gendarmerie fop. Waaw, gën dàq leen jàng nag. Te nag kaay ma wax, dàq leen jàng, ëpp leen ay diplôme. Maa la dégg nga naan non, ñun fii ki fi gën a tuuti am na ay licence 2, licence 3, ay master nangam. Damal, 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 damal Siga Kébémer, damal Kébémer, ñu génn la diplôme bi fi gën a ndaw. Da ngay dem fekk fa ay master 3, nga naan ma nii. Ah, wala nga dem école Fatick, ñu génne la seeni diplôme, gendarme yi nekk foofu. Wala nga dem Bango Saint-Louis, boo demee Ndar, boo demee na la militaire yi génneel seen diplôme. Boo génnee licence, gars yi génneel la doctorat ba pare, toog di gérer na pat ak moom noppi. Yow ngay wax ñu ëpp leen diplôme, dàq leen jàng. Ah, li ngeen def nii, ñu dàq leen ko fuuf, defuñu ko, ñu ngi toog na pat ak moom, te suñuy diplôme di gérer ci yeneen ak yeneen, nekk ci leneen, xam ne li Yàlla moo ko tudd. Mais ngeen di war di wax. Non, non, ñun ñoo waroon wax. Ah waaw, ñun ñu servir 2 ans la, servir 2 ans, waaw, libéré, toog di xaar ay concours. Bu ñëw nga def, bu Yàlla tudd rek nga xam ne boobu la. Mais boo defee bii baaxul kay, xaaral defal ñoddi bu taxul dikk. Nit deful bac amul, mu xaar déwén def amul, xaar def amul, xaar def amul, ay rakkam ñëw di def di am, moom mu jekki-jekki def am. Ah, ñu deful bac sept fois, ñi def bac 10 fois, ñi dem ba am jabar, am doom, doo ko am bac, leneen ak yeneen. Ñoo toog muñ. Ñaata, xoolal bac bii passé, ñaata élèves ñoo am bac fekkee wuñ ko, fekkee wuñ ko. Li ngay ñaan, doo ñaan fekkee ko, moo gën nga naan dañoo war a dugg marsal nga dem. Maa ngi nuyu nag sama mbokku militaire yëpp, di ziare ñëpp, maa leen ziare ñoom ñëpp. Waaw, sama classe yëpp, la 18 une, maa ngi leen di ziare bu wér. Waaw, yéen ñëpp, toute la 18, 17, tout, ñëpp maa leen ziare. Xoolal, am na ay suñuy classe yu nekk 17 2, ay 17 1, ah, ay classe 16, 2016 ba léegi ñi ngi def concours, admis wuñ. Waxuñu yéen ngeen di wax ci 2020. Bu ñu leen dimbalee, sarax leen ngir Yàlla, nañ leen dimbale étudiants yi, bacheliers yi, dugal leen gendarmerie. Ngeen di waj waj di ubbi seen gémmiñ ñi di wax di bugguma ko déggati. Maa ngi ziare militaire yëpp, wasalaam. Di ziare suñu général bi, waaw, Jean Baptiste Tine, maa ngi koy ziare bu wér a wér. Waaw, di ziare tous les officiers supérieurs, maa leen di ziare yéen ñëpp. Mais yow Amidou Ka moom, bu ma nekkoon général Jean Baptiste Tine, wala moom mu wala mu amoon ci moom benn contact bu ndaw rek, damaa ne ko booy mu koptale yow yóbbu la. Man damay d'accord bu ñu doon voté, ndax yow da ngay damay d'accord voté la yow, ñu koptale yóbbu la école. Boo demee boo du daw, man ma xotti sama bonne conduite bii lii ne ma koy xotti, ma xotti sama bonne conduite. Boo duggee école te dawoo, ah, nopp leen waay.